أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا. Sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba, feddli suñu jaayanteeg moom, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Moo ngi yëkkati ab nuyoo di ko jëmee ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew fii ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ci lay dox, ci lay liggéey, ci wàllu dimbali daara yi nekk ci biir dëkk bi, ci wàllu xam-xam, wàllu wér-gu-yaram, wàllu ay lamp, wàllu social mi nga xam ne xaw naa nuroog lii te amagu wute. Ci biir loolu nag kon dana baax ñu leeral ne kër asaka yi, Touba ca Kanam bokk na ci ñi koy taawu ci taxawaayu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, nga xam ne lépp lu ci atteb sharia ñoom ñoo koy xool ba dëppoo ci, ba wax ne yoon wii lañ ci war a jaar, Touba ca Kanam jaar ca noonee doxal ko. Loolu nag bu boobaa danañ xam ne képp ku yëkkati asaka jox ko kër asaka yi, Touba ca Kanam du ko jël di ci tabax santé, poste de santé, wala mu koy dimbalee daara yi, wala mu ciy taalub lamp, wala mu ciy def leneen. Da koy bàyyee borom xam-xamee ñu xalaat balluloo ci sharia ba gis ne fii la war a jëm, ñu dugal ko foofee. Di wax rek ne kon ci diggante boobu, ngir bañ a jaawale addiye ji ñuy jox Touba ca Kanam muy weer 200 wala lu waay mën a jaayantee, bokkut ak li nga xam ne mooy dugg ci kër asaka yi, ndax compte yi du benn, administration bi du benn. Donte nag Touba ca Kanam bokk na ci ñi koy saytu, ànd ko ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci li ñuy wooye al hay'atu shar'iyya. Kon ñoo ngi santaat Yàlla, di sant kilifa yi nga xam ne jàpp nañ ci bu baax a baax, fas yéene cee taxaw, féete li féete kuréel gi, kër gi ñu féete ko fépp, ba nga xam ne lépp loo xam ne lu ci lislaam santaane la, danañ ko sàmmanteeg ba mu àgg ca la taxoon Sëriñ Muntaxa joxe ci ndigal. Kon daal ñuy wax ne bu Touba ca Kanam dee taxaw temm ci Touba gën a jëm ca kanam, kër asaka yi kon day taxaw temm ci Sénégal wala jullit ñi ca kanam, te buñ ko waxee Sénégal gépp lay doon. Ñuy wàccee kàddu yi kon di sant bu baax, di dalal ñëpp, di wax ne liggéeyu kër asaka yi tàmbali na ci ndigalal Sëriñ Muntaxa. Noo ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci def mu doon lu Sëriñ Borom gërëm, dëppook li taxoon Sëriñ Muntaxa yëkkati ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.